Kii bayaal bu mel nii, réew yi wër ko, ñu ñëw di fa tabax lu mel nii, di ko tuddee benn nit. Fu mu mës a am? Te misaal mi Ahmadou la, seede Yàlla jeex na. Kon xam nga lépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaar képp koo xam ne yaa ngi suivre Yakhine TV à travers partout dans le monde. Tey nag ñu ngi fii si barabu Mouhamadou Rasulillahi Abdullah al Yakhine, di ñaanal soxna Saybata Aydara, Yàlla yàggal ko fi tamu ànd ak wér, macha Allah. Tey nag ñu ñëw si ndogu spécial muy Yaay Faalu Xitma. Yaay Faalu Xitma nag, ku ko wax di nga wax Cheikh Abdoulahi Al Yakhine. Ñu nekk ñi ci yoo xam ne wax dëgg fay Yàlla, seen lépp Serigne Touba la, seen lépp Sidi Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye seen lépp Cheikh Abdoulahi Al Yakhine Al Mahdi. Soxna yi nag ñu bëggoon kenn si ñoom ñu waxtaan ak ñoom. Soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar ku baax.
Waaw, ginnaaw bi ñu siyaaree, ñu delloo la ko, di la ñaanal suñu borom defal la tawféex. Tey nag dama gis ni lépp ay soxna la, macha Allah, gisuma góor bu leen rax. Waa xëy na dinañ si def seen ñàkk lu mënul ñàkk, waaye ñu ni Yaay Fall Xitma, lan moo waral la Yaay Fall Xitma ak fan la jógee?
Waaw sëñ bi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne nii moo ñu sas suñu liggéey bi, ñu ngi sant Yaay Fall Xidma yëpp ñi ñu àndal, ñu ngi leen di sant ci liggéey bi. Ñu ngi sant Yaay Fall Xidma yi ñu xam ne moom la ñu àndal ci liggéey bi. Waaye ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñuy sant ci barab bi nga xamante ne ñi ngi fi taxaw, muy barabu Sëñ Abdoulaye Yakhine mi nga xamante ne ñi ku ko xamuti dégg nga ko fii ci Kees. Ñuy koy santaat di ko ziar, muy borom barab bii ñu taxaw. Yal na Yàlla yokk ay leeram ci barke Sidi Ibrahima Fall. Ñuy ñaanal suñu maam soxna Saybata, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaw, Saybata Aydara mu sëñ Abdoulaye Yakhine, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ko ànd ak wér moom maam. Waaye ñu lay wax ne liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey ñun soxna yi, te boolewuñu ci benn góor Yàlla goo xamante ne nii dafa ànd ak ñun ci liggéey bi. Am na sax, waaye ñun suñu taxawaay lépp ay jigéen la. Ñu tudde suñu bopp Yaay Fall Xidma. Ku xam kuy taalibe xam ne xidma mooy liggéey, te ñun Cheikh Rafal daf ñoo liggéeyloo. Ñu gëm nag li ñuy def ba tax na boolewuñ ci daray caaxaan. Képp ku taxaw fii rek ci Yaay Fall Xidma rek, xamal ne borom jom la, borom fit la, borom sañ-sañ la, parce que ñun Cheikh Rafal daf ñoo tàggat, dañoo am jom, am fulla, am fayda. Moo tax lépp lu ñu sóobu rek dañ ciy dem ak jom. Loolu la Yàlla dogal. Kon nag ñuy santaat bu baax, di leen wax ni suñu taxawaay ren la septième édition boo xam ne ñi ngi koy def. Ba ñu sampee daayira beeg léegi, ndogu yi bañ ko sampeeg léegi, safar gi bañ ko sampeeg léegi, ñu ngi ci 7 at. Tey ñaan Yàlla ñu def ko ay at yu baree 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 bari, ñu di ko fekke te di ko tal, te Yàlla di ñu kattanal, di ñu dooleel ak kullukum rek koo xam ne yaa ngi ci Yaay Fall Xidma. Waaye dañuy santaat koo xam ne mooy suñu kilifa yu jëwrin ji di jëwrin Soxna Daba, ñu ngi koy ziyaaraat, muy kilifaam, di borom këram, di suñu borom kër. Kooku dañ koy santaat, di ko beral ak cëram, di ko beral ak cantam, di ko beral ak ñaan. Ñaan giñ koy beral nag mooy mu yokku ba yëg ne yokku na ci yoonu Serigne Touba. Loolu rek lañ koy ñaanal, parce que nag bokk na ci nga xam ne mi ngi taxaw nii di ñu dooleel. Ñuy santaat Soxna Awa Gueye, borom këram, moom it di suñu borom kër Aliou Thiam, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Moom it ba mu jàppee ba tey ba bàyyiwul. Thiam Babel Demba Thiam mi ngi jàpp, soxnaam a ngi jàpp. Suñu ñaari jëwriñ yi daal, maanaam muy Soxna Awa Gueye, Soxna Daba Galas, ñi nga xamante ni ñooy njiit ji nga xam ne ñoo jiite mbir mi, Yàlla teg leen fi, seen borom kër yi bàyyiwuñ leen benn yoon. Waaye ñun ñëpp la nag, ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk sa borom kër a ngi jàpp. Waaye cant gi dafa am ñoo xamante ni dañ leen koy beral, muy cantu ngërëm. Waaye ñi ngi santaat ñëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di wax Yaay Fall Xidma nañ gën a téye, nañ gën a jàpp, Nañ gën a dëgëral li ci kanam moo ëpp li ñu paase, ndax liggéeyu Sëriñ Touba ci kanam rek, amul dellu gannaaw. Nañu saytu, waaye nañu xam ne suñu bis bii di ñëw, bu ñu waree jàmm ci kattanu Yàlla, ñu ngi koy waajal samedi ba ca jiitu. Ñun Yaay Fall Xidma ñu ngi koy def fii ci barab bi at mu jot ci kattanu Yàlla, ci ginnaaw teen bi ñu ngi ko fiy def, muy cant gu rëy, ndax suñu lépp fii la. Ñun fii lañ sose lépp, barab bi fi lañ sose lépp, barab bi fi la lépp sosoo, te incha Allahu rabbi fi la lépp di yegge ba àjjanal firdawsi. Yàlla na yeex. Waaye cant gi nag ñu ngi ciy woo ñëpp, muy bu ñu woree ci kattanu Yàlla samedi ba ca jiitu. Waaye dañ ciy jiital suñu maam di suñu kilifa soxna Saybata Amdi mu Aydara mu suñu maam Abdoulaye Yaqim di suñu maam, ñu ngi koy jiital ci cant gi te di ko ko jagleel, ndax moo fi suñu kilifa, mooy suñu Abdoulaye Yaqim, mooy Cheikh Ibra Fall fii ci Kees. Ñun mooy suñu Cheikh Ibra Fall fii ci Kees, ndax baayam mooy Muhammadu Rasulullah, moo feeñ ci penku bi, moo feeñ ci sawu bi. Kooku la Serigne Touba xitmaal. Kon ñun fii maam Aydara lañ fi am, muy suñu maam, moo ñu taxawal fii Cheikhul Khadim, moo ñu fi taxawal Cheikh Ibra Fall. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ci cant gi, di leen wax ne xidma bi daal la ngi nii, bàyyiwuñu benn yoon. Waaw.
Macha Allah.
Xidma jaa ngi nii.
Waaw, loolu.
Te sëñ Touba lu mu bind dëgg la.
Teel ko micro bi.
Xidma jaa ngi nii, moom la Serigne Touba xidmaal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xidmatu xayril alamina ahmada alay taslima karimin umida faraxat alxalba wa nafsi tayabat wa bimakari li xayri zahabat yasuru xayral alamina xalami alay taslima muzilil alami lil Mustafa wajjahtu mali xaada nafan bila madarati fan xaada huwa shafiu wa huwa shujaaw bima azulmiya wal awjaaw Muhammadun sala alayna filali wa sahbi wa man walaaw ma balaayi wa ma amradi wa birida tanxaadu li axraadi nabina almuxtaaru xayril anbiya alay taslima abi birabiya xuttu lahu kulliyati filalani wasiri wa awali xaada walani rafatu xidmati ila alwasila sala alay man ara tafdila rafatu xidmati ila almaai sanad wali siwana saqa kullu man
Fa nga taxawal noonu, yow da ngaa dugg wakaana xaqan alaynaa nasrul muminin, ndax ñun ñi Sëñ Saliou moo ñu ko joxoon. Man Sëñ Saliou moo ma ko joxoon 10 at ak lu teg maa ngi koy jàng.
Macha Allah.
Dem naa ba Serigne Touba bindee wakaana sa Mauritanie, ñun ñooy bokk si délégation Mauritanie Sarsara bi. Waaw. Léegi nag ñu ngi maam Yaqin dafay teewal maam, ñun ñi ñoo fay teewal Cheikh Abdoulaye Yaqin, ndax mooy suñu lépp. Kon nag bi nga duggee si wakaana da nga maa laal, ndax Sëñ Touba lan la njëkk a wax? Wajjahtu kulliya bi hamdin wa shakur illa waliyu muminin wa shakur. Mu ni kun yaa waliyu yaa xadiru yaa nasiru li muminina innaka hadir bashir. Kon foofu cantam, maanaam maam foofu cant rek lay tudd foofu. Te wakaana mooy nekk na xaqan mooy lu wér, alay naa nasrul muminina, mu ni dëgg ñeel na si ñi aju si Yàlla. Kon nag fa nga dugg da nga maa laal.
Xam nga lu tax?
Kon Yakhine TV, maa ngi tudd Yakhine TV bis gi ni tey maam bokk na si xidma bi.
Jeex na.
Lépp loo leen ni bëgg a liggéeyal rek si barke Soxna Saybata, dinañ ko ànd ak yéen si barke wakaana.
Xam nga lu tax? Gis nga bayit bii, gis nga bayit bii ma yëkkati.
Xam naa ko.
Barke Ahmadul Xadim, li may wax bu dul dëgg nii, bayit bi may noonu yëkkati léegi, xidma bi soxna miss mi tolloo ci xidmaal maam Cheikh Rafal, dama ni nii barke Ahmadul Xadim yem ci. Moo tax ma insisté, ma xam ni ndëgam Xadim Rasul moo xidmaal yonent bi te muy dëgg, te mu xiir ñu ci xidmaal maam Cheikh Rafal ak ñun ñu xidmaal ko moom Ahmadul Xadim. Bi ma ubbee lii damaa xam ne lépp dëgg la.
Macha Allah. Kon nag fii la ñuy yemale kàddu yi, ñu tëj ko.
Waaw.
Di leen xamal ni Thiès am ngeen ndam.
Waaw.
Ndam li mooy Muhammad Rasulullah Abdoulaye Yakhine sallallahu alayhi wa sallam. Na Thiès boo ko 313 la, te 313 ñoo tax l'islam taxaw sa Badar. Kon Thiès bu fa Mouhamadou Rasul Abdoulaye Yakhine tëddee jëysun, kon da ngay ni xam ne ñun war nañ sant bu baax, waaye lépp Serigne Touba la.
Wallaay, kenn du moom.
Waaw, ndax Soxna Saybata day wax Serigne Touba leeru Yàlla la, waaye Cheikh Ibrahima Fall mooy Ibrahima mu njëkk ma. Minatul Ibrahima. Waaw, kataballahu Ibrahima xalilullah. Waaye Cheikh Abdoulaye Yakhine sama baay moo di Mouhamadou Rasulillahi. Kon nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na suñu bi gën a toll suñu ngëm ak suñu dëggu ak suñu pas-pas. Xam naa nag cant googu dinañ ko waaj incha Allah, ba pare def ak yéen benn plateau spécial. Kon nag Yakhine TV incha Allah tey jii à partir de 23 heures di ngeen ko seetaan incha Allah. Képp ku seetaan Yakhine TV dina seetaan tey ndogu xitma Yaay Faal yi xitma si barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jullit yi di nuyu ñëpp rek, muriti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, Baye Fall yi, maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Di nuyu suñu maam ju baax ji di soxna Saybata Aydara Sërif. Maam Yakhine mii tëdd moo ne woon ëllëg bu ngeen bëggee doom ju ma jur, xool leen soxna Saybata. Daal ne ndax bëgg ngeen a gis doom ju ma juróo waay? Ndax bëgg ngeen a gis doom ju ma juróo waay? Ñu mu ne indil leen ma soxna Saybata, jël teg ci kawam, boole koog biteelu xaw ma nu ko soxna Saybata di waxee, deretam ak deretam di taw. Mu ne ëllëg bu ngeen ma bëggee gis, na ngeen xool soxna Saybata Aydara Sërif mii di sërif biir, di góor Yàlla, di liggéeyal Serigne Touba baayam. Maam, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Man la soxna sa sët, soxna Roqayatu Njaay bu bàyyi Daawda Njaay. Maam soxna Saybata, yàgg fi, loo fi yàgg muy gën a neex. Man saa yu ma lay gisee damay gën a am puissance. Maam boy, yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñii nag ñooy waa Yaay Fall Xidma. Suñu daara ji ñu ngi ko sosee fii ci barab bu tedd bii di barabu maam Cheikh Abdoulaye Yakhine. Fii lañ ko sosee. Moo tax xam nañ ni suñu kuréel gii am na Yakhine, ndax ci barabu maam Yakhine fii lañ ko sosee, te lépp lu ñuy def fii ci barab bii lañ koy defee. Kon nag suñu maam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Yakhine TV, Yàlla na nga dem ba réew mi yëpp dina dégg. Barki sëru maam Say Ndiaye daa bay maam Say Ndiaye, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ñoo ngi santaat Yàlla di julli ci Seydina Mohamed sang-sang yi. Di sant borom barab bii nag muy maam Yakhine Aidara Serif, barke Sawru Fall, di sag di sunu sag ñun waa àdduna, barke maam Seera Fall, rawatina waa Murit. Boo nee kër Sëñ Ablaye laa dëkk rek, doy na tiitar, doy na sag. Ñuy sant nag soxna Saybata Aidara Serif, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla yàggal ko fi, ndax nag day sagu fii, barke maam Seera Fall. Sunu lépp fii lañ koy defee, sunu lépp, sunu chaise, sunu lépp fii la, barke maam Seera Fall.
Ndog yi nag na ngeen ko waajalee?
Waaw, ndog yi di ko waaj rek, chaque année nii la. Fii mooy chaise bi ci xabru bi, fii lañ ko yàgg a defee. Waaw, bii mooy 6 at xaw ma 7. Waaw, fii lañ ko yàgg a defee. Waaw, chaise bi mooy fii, barabu maam Yakhine bi, fii la siège bi. Waaw, ñoo ngi santaat bu wér nag, barke Sawru Fall. Waaw, kontaan nañ.
Wa rahmatullah. Yakhine TV mën naa nekk. Yakhine TV bu naan Yakhine TV, loolu dafa mën a nekk, ndax xabru bi ci dégg dingire bi, demal France, demal Amérique, demal fu la neex ci àddina, kenn ñemewu la fekk, kenn ñemewu la fekk kii bayaal bu mel nii, réew yi wër ko, ñu ñëw di fa tabax lu mel nii, di ko tuddee benn nit. Fu mu mës a am? Te misaal mi Ahmadu la, seede Yàlla jeex na. Kon xam nga lépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aydara Sharif. Kon Yakhine TV mën naa nekk, waaye ñuy ñaanal soxna Saybata borom jës bul xulóob mu yàgg fi lool te wér. Alhamdulillah aqul mubin.
Man kawnu liya yabin ala kitabin mustabin ma ajami nihami ahmadu rabbi al asim amdan kasiran la yarim musalliyan ala al karim xaadal wara limunhimi askur zal arshil majid shukran yula akhi mazid musalliyan ala al wahid bikal kali wa kalimi shakartu isxasani bi xidmatin maisani za xidmatin fil alani loo wa fakka wala mi. Soxna say ba te yàlla na fi yàgg te wér, ndax bu nu toppee Jazbul Xuloob bi, ndax ñun dañoo bëgg cee bëgg a egg fi mu ci egg. Daara ji nag mooy daara yi Yaay Faal Xidma ànd ak Jazbul Xuloob lil alamil xuyóob. Waaw sax soxna say bataa ñu ko fàggul ya sa maam Cheikh Fall ak sëñ Fallou dagaanal ñu nag góor yàlla gu baax, indil ñu ko, joxal ñu ko soxna Daba Galas mi. Waaye nag moom bu gàttee xel danaan maa moom sëñ bi, waaye sëñ bi nag pour Yaay Fall Xidma la, Yaay Fall Xidma la ko sëñ Touba indil ak maam Cheikh Fall. Waaw, kon moom sunu élément la, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye ndokk nag ba mu xamee ni sunu élément la, lu nu bernde tubaarkàlla macha allah, mu takk ndigam bu nu joxoñee rek mu ñëw dagg, macha allah. Yal na yàlla laf cat. Fekkoon fi borom këru Awa Gueye, soxna Awa Gueye, fii lay taxaw gaare motom bi ne lu des, lu des, ñu ni lii mu jël làmb poosam dugal génne bi yu mag. Barke Seexul Xaddim, lii lay def. Yaay Faal yaa ngi nii nag, am jom, am ngor, àndandoo di liggéey ci njiitu soxna Daba Galas sunu jëwriñ, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi te wér, yàlla yeggale sunu yéene. Yaay Faal yaa ngi nag, tubaarkàlla macha allah.